Tayee ñu ngi ci hôtel bii, bu subaa ñu ngi ci beneen. Ñoom daal fu ne ñu tase fa, ay appartement meublé, fu ne ñu tase fa di laalante laalante yu am jom. Nee na ma dama dem ba sama jëkkër bés si dafa mel ni kële moo nekk sama jëkkër, kii du sama jëkkër. Nee ne gàddalu leen bëgg a jëy fuur ay ci su baaxee rek ñu dem. Alors Collé mi ma andil cas bi nag, cas bu ëpp talaw la, kon déglu leen bu baax. Nee na ku ko jugé lay bañ, ma ne ku la jugé ma bloqué ko. Alors Collé nee na ma may bés si man dama sama yaay ak sama papa ñaari doom rek lañu am, muy man ak sama petite sœur. Nee na nag man dama seetlu ne sama petite sœur bi déjà moo ma dàq, moo ma gën a njool, man maa ko gën a sew, moom moo ma gën a am yaram ndax dafa précoce. Boo ko xoolee da ngay foog ne moom moo ma mag te man maa ko mag. Mu ne ma ba nekkee xale nag, sama yaay ak sama papa seetlu naa ne moom lañ gën a bëgg non seulement, mais petite sœuram bi dafa am dara. Xam nga dafa am nit ñu mel noonu, dafa doon ko ouverte daal. Bu la gisee tey rek mun na mel ni xam na la ay at. Day jël nit ñi di ko dugal ci seen bopp, tout le contraire de ci boppam, pardon, tout le contraire ci magam bi ma andil kaa bi. Moom dafa doon ku timide, ku réservé wu. Petite sœuram bi nag, bu ñu daan génn ci mbedd bi wala ñu dem benn lieu, xale yu góor yi keneen ki la ñuy gën a doxaan rakkam ji. Loolu nag jël tax mu jëlal petite sœuram bi en ba petite sœuram bi copain bu mu mës a am rek, Collé mi mag ji nangu na ko ci moom pour naqaral kële. Nee na moom nag li ko jaaxal mooy depuis toujours kële ak lu ko mën a def, même bu dee day jooy sax, musu koo jëlal een, musu ko koo xoolee. Nee na jamono di dem ba petite sœur bi am ku ko bëgg a takk comme jabar. Parents mi nag ba ñu ñëwee waxtaan si, ñu ne duñ ko ko mayee tant que magam bu jigéen bi amul jëkkër. Ñoom seen famille amul loolu, am na famille yu mel noonu. Xale bu jigéen bi nag, waa ji mujj découragé, daal di takk keneen. Collé toog xaar Yàlla, mag ji am ku ñëw ñaan si ko, mu dem sëy ji. Sëy na fa ba am na fa ñetti doom. Xale bu jigéen bi am ku ko bëgg a takk. Ba mu demee bay wax waxu mariage, nee na mu xam ne seen relation sérieuse na, ñu génn ay un an et demi yooyu noonu, mu jël xale bu jigéen bi dem yóbbu ko kër grande sœuram bi pour présenter ko ko. Collé mi ma andil cas bi nee na ma may bés si wax dëgg Yàlla bii pas, c'est pas pour dire, mais ba ma gisee sama copain sœur bi, dama barde ci moom. Da koo gis rek, coup de foudre, daal di nopp xale bu góor bi. Nee na ma en plus daf ma fekk ci jamono yoo xamante ne man ak sama jëkkër suñu sëy demeetul noonu. Nee na ma mag waa ji di waxtaan, nee na ma mel ni man la waa ji seet si bis si. Nee na ma lu ne ma andi teg di teral di defar, bu ci boolu añ bi sax ci wetu waa ji laa toog di lekk. Nee na ma ba sama jëkkër sax ba ñuy añ dafa ma doon xool bëtu yow lan ngay def nii. Nee na ma xam ne mu nekkuma di contrôler sama bopp, ma jëlaat affaire yi en main. Nee na ma sama petite sœur bi gisul loolu yépp. Nee na ma bàyyi may bés si jamono di dox ba man ci sama bopp, nee na ma man maa dem ci sama petite sœur bi ne ko: "Waaye yow, ana sa waa ji?" Nee na ma boobu ñu ngi wax waxu takk de, ñëw nañ waxtaan, parents yi waxtaan, seen waa kër ñëpp wax dëgg Yàlla, famille kële ñëw ñu waxtaan ba desul lu dul mariage ba jàpp dat. Nee na ma man ci sama bopp, nee na ma man maa dem sama petite sœur bi. Déjà dama ko doon laaj: "Waaye yow si yàgg waa ji, ça va toujours?" Ma naan ko: "Waaw, ñun kay ñu ngi pare, yéen a ngi pare xew mi?" Waaye ñu ngi koy pare. Nee na ma moom ci boppam moo dem jël téléphone sœuram, jël numéro waa ji, contacté waa ji. Nee na ma ba ma ko contacté, nee na ma di jàmm santé, ça va, ça va bien, ça va, xam nga rek. Nee na boobu mariage ji des na ay un mois et quelques yooyu noonu. Déggoo boobu nag moom ci boppam moo doon harcelé waa ji ay message, moom Collé mi ma andil kaa bi. Nee na ma bis si damay message waa ji di ko message. Nee na ma nag mu dem ba gis ne waa ji xoromalu ko daal, waa ji petite sœur bi la nopp, nobu ko moom. Xam ngeen xale bu jigéen bi lan la def? Imagine leen, dafa dem liggéey waa ji. Collé mi ma andil kaa bi dafa jàpp petit futuru jëkkëru petite sœuram bi, dafa dem ci sëriñ mu sëriñtu ko ba waa ji sëriñam moom ay na, ndax waa ji dafa cëpp. Waa ji mujj xelam bi détourné wu, mu ñëw commencé di génn ak moom. Pour résumer leen cas bi rek, ñoom ñaar ñu commencé di génn. Ci génn boobu ñuy génn ñoom ñaar nag, dafa am lu ëppatalaw loo xamante ne dafa xew ci diggante bi. Non mais dañ naan booy lim say noon say mbokk jeex moo nekk ci kanam. Ci deuxième vidéo bi, ba mu ko defee noonu ba xale bu ji góor bi mujj xelam dem, ñu commencé di génn ñoom ñaar. Pardon, te antitaay Collé génnul ci sëyam ba léegi de, mu ngi ci sëyam.
Nee na ma bés ba ma commencé génn ak xale bu góor bi laa commencé di xañ sama jëkkër sama bopp. Moom ak xale bu góor bi ci seen génn boobu yamuñu ci génn de, dañuy gisante di tëddante. Collé du dem fekk ji xale bu góor ba parce que moom ak famille am ñoo dëkk. Dañuy dem gise ci hôtel bu tayee ñu ngi ci hôtel bii, bu subaa ñu ngi ci beneen. Ñoom daal fu ne ñu tase fa, ay appartement meublé, fu ne ñu tase fa di laalante laalante yu am jom. Nee na ma dama dem ba sama jëkkër bés si dafa mel ni kële moo nekk sama jëkkër, kii du sama jëkkër. Nee na ma propre sœuram bi dafa seetlu ne fiancé bi dafa commencé di changer comportement, ni mu xëree woon ci mariage bi, am ci ambition, waaw, yàqamti. Nee na dafa mujj, nee na moom sœuram bi ñëw nag di ko jooytu. Nee na da ko njëkk a woo téléphone ne ko: "Man de, wax dëgg Yàlla, dama seetlu ne mbilloo temps yi dafa changé." Nee na xam naa lu xew parce que man maay ndeyu mbill gi, maa waral changement bi. Nee na ma ne ko: "Yow nag, yow moom dangaa yàgg a mel nii, yow lii lan la yow? Mais kii xam naa liggéeyam bee ko jàpp rek, xam nga ñi am xaalis ñoom amuñu temps." Nee na ma ñu dawalaat 2 semaines, 2 semaines et quelques, sëram bi déplacé wu ba ci këram. Nee na ma jooy jooy yu métti. Nee na ma bés si foofu nag sama xol bi laaj na. Mu ne ma: "Mais bés dama mel ni dama am seytaane bu ma dugg." Sama sœur bi ba muy jooy, sama bët yi taawoon na. Ma ne ko: "Ça va aller." Nee na ma foofu nag jëloon naa décision ne damay bàyyi waa ji. Nee na ma bés si ba ma paree xalaat xalaataat, dama ne man mënumaa bàyyi waa ji. Mu gën a continuer di tëddanteeg waa ji ba waa ji dem ba annuler seen mariage, ñoom moo ko sëram bale na ne fekk lépp yemboon na de, préparé nañ, jënd yëre xew meeg yooyu, defar yépp. Waa ji woo Collé ne ko: "Man dama seetlu ba xam ne man ak yow suñu relation mënatul dem." Nee na ma bés si ba mu waxee loolu, ñun ñëpp, nee na ma sama yaay daf maa woo ne ma ñëwal, problème am na. Nee na ma dem fekk sama sœur bi di jooy. Nee na ma di jooy ba lekkul naanu. Mu ne ma: "Bés si xam naa di ngeen ma saaga de, waaye taxul ma bàyyi xale bu góor bi." Nee na ma tey la waalo gën a aay, tey laa gën a mën a tëddanteeg waa ji, tey laa gën a mën a génn ak waa ji. Actuellement nii nag Collé dafa ëmb, jëkkër ji ëmbalu ko parce que gëjoon na laalanteeg jëkkëram. Nee na ma moom day parfois sax jëkkër ji du def dara de, mais moom mooy tàppaas jëkkër ji, xulloo tàppaas ko ba ñu jote jote yu métti yooyu nga xam ne day mën a jàpp mère bi pendant plusieurs jours pour rek jëkkër ji bañ koo teg loxo. Nee na ma nag waajale moo ko ëmbal, def na tout ba moo jëkkër ji séq nañ. Temps yi mu ngi jox jëkkër ji boppam comme ëmb bu bees la. Nee na nag dafa bëgg a jiiñ ëmb bi jëkkër ji parce que xalaatul ci biir Sénégal ñu naan ko moom ci boppam dafa faram, dafa am jëkkër ba pare faram ëmbal ko. Nee na loolu xalaatul muy jug ci kaw. Moo tax wootewul ci live bi parce que bëggul woon ñu dégg baatam, waa këram xam lu mu nekkee. Nee na nag solution la bëgg, ndax loolu bu ko defee, est-ce que plus tard affaire bi du ko travailler? Ndax est-ce que bu gisee doomam bi mu xalaat ne jëkkëram jurul doomam bi, est-ce que du mere doom ji?